Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di jiital ci nuyoo gi Cheikh Mouhamad al Muntaxa Bachir, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér ak bépp kilifa diine. Ku ne xam na ni jamono ji ñi ngi ci wàccaayu màggal 18 safar gi. Ñun ñi nekk fii ci Touba Marseille, ñu fas yéenee amal ay plateau spécial ba bis ba yegg si, incha allah. Démb ñi ngi dalaloon Ahmadou Bamba Gatt, coordinateur général bi nga xamante ni moo jiite lu jëm ci organisation bi ak lu jëm ci commission yi. Tey nag ñu dalal benn sous commission, muy commission culturelle, ndax ku ne xam na ni 18 safar mënoo kaa wax te waxoo ci lu jëm ci jàngum alxuraan, jàngum xasida, lu jëm ci zikrullah ak lu jëm ci worma bis bi ak maanaam lu jëm ci teggin weeg yooyu yëpp. Moo tax tey ñu dalal ñaari soxna, soxna Marème ak soxna Musli, ñu war ñoo indil ay leeral ci lu jëm ci commission boobu nga xamante ni dénk nañ leen ko, muy commission culturelle. Xam naa dañuy bàyyi soxna Marème mu nuyoo, buñ paree ñu jàll ci soxna Musli. Soxna Marème, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Fallou, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa daayira Touba Marseille. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen baal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq te di leen baal, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Jërëjëf soxna Marème ci nuyoo bu am solo boobu. Soxna Musli, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa daayira Touba Marseille, ñu ngi ziar ñëpp tey.
Jërëjëf soxna Musli ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni def nga ko. Xam naa soxna Marème, dañuy jàll ci laaj yi directement. Premier laaj bi nga xamante ni fas yéene naa la kaa laaj mooy maanaam yan matuwaay, yan disposition ngeen jël ci lu jëm ci bis bi, ci maanaam lu jëm ci wàllum wormal bis bi ak lu jëm ci comportement yi ak lu jëm ci colin gi, surtout su côté Yaay Fall.
Waaw, sëñ Fallou, ñoo ngi lay ziar bu wér. Ñoo ngi wax rek ne lépp loo xam ne ni moom jëm na ci côté wàllu soxna yi, waa commission culturelle jël nañ ci ay matuwaay moom yu mat sëkk sax, maanaam mooy wàllu solin bi, wàllu comportement yi ak nan lañ mën a nekkee ci béréb bi. Ñoo ngi wax képp yépp soxna bi nga xam ne nii rek aujourd'hui jël nga décision ñëw màggal ci bis bi ak ñi nga xam ne ñoom ngay àndee, nga jottali leen ne leen waa daayira Touba Marseille bëgg nañ bu ñu ñëwee fii nii ci kër gi, ñu jàppee kër gi comme Touba. Lépp loo xam ne ni rek dañ koy tere ci jumaa ji rek, dañ koy terewaale fii nii ci kër gi. Moo xam ci solin, maanaam sol bu jotul, wala lu gàtt, wala loo xam ne muurut say cër, wala muuroo sa bopp, gerefaas, mèche, lépp dañ koy tere. Surtout nag teg nañ ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy saytu, mooy waa sécurité bi. Je pense que du ñu xëy suba jógee suñu kër ñëw ba fii di jàppante ak waa sécurité ci da ngay dugg wala doo dugg, parce que solo loo xam ne nii moom méngoog bërëb. Woote sant la ñu woote, sant Yàlla. Sëñ bi lu mu wax mooy ñu santale ko boromam. Yow nag doo jógee sa kër ne maa ngi dem santale sëñ bi boromam, nga jógee sa kër ñëw ba fii fas yéene fee yendu ba ngoon di ñibbi te doo yóbbaale ngërëmal suñu borom, mooy ngërëmal sëñ bi, ndax loolu la woote. Du coup ñoo ngi ñaax soxna yépp rek ñu bu ñuy ñëw ñu ànd ak yar ak dal ak lépp loo xam ne nii rek bu xaw buñ duggoon ci jumaa ja duñ ko fa def rek. Ñoo ngi leen di ñaan buñ egsee fii ñu jàppale ci.
Macha allah soxna Marème ci leeral yu ama am solo yooyu nga xamante ni indi nga ko. Ñuy ñaan képp koo xamante ni fas yéene ngaa ñëw ci bis boobu rek nga sàmmonteeg loolu nga xamante ni soxna Marème wax na ko léegi. Xam naa dañuy jàll ci soxna Musli, ma fas yéene la laaj maanaam yéen waa commission culturelle, yan disposition ngeen jël ci soxna yi nga xamante ni ñoo fas yéene nekk ci suuf, comme que ñaari salle dañu am, góor Yàlla yi ñoo fas yéene nekk ci kaw, soxna yi fas yéene nekk ci suuf. Maanaam bis bi yan disposition ngeen waaj ci lu jëm ci wàllum jàngum alxuraan bi ak durus bi ak ñi nga xamante ni suñu borom def na ñoom peut-être seenu jàngu alxuraan, seenu jàng xasida demeewul noonu?
Waaw, Màggal Tuuba ku ko wax moom bernde la ak jàng alxuraan, xasida. Léegi fas yéene nañoo jàng alxuraan si suba bi ak ay xasida. Soxna yi nga xam ne tamit ñëw nañ, Yàlla def seen jàng soriwul tamit, wutal nañ leen ay kurus nga xam ne bu fekkee ne mënuñoo jàng alxuraan, mënuñoo jàng xasida tamit, dinañ mën a def salaatu ala nabi wala ay zikrullah, incha allah.
Macha allah soxna Musli ci leeral yu ama am solo yooyu nga xamante ni indi nga ko.
Maanaam képp koo xamante ni ñëw nga fi rek bis boobu, na nga xamante ni na nga xam ni bis boobu moom incha Allah di nga jaamu Yàlla, ndax su fekkee ni mënoo jàng alxuraan, mënoo jàng xasida, dinañ la jox kurus nga def ay zikrullah, def ay salaatu ala nabi, ba maanaam boo fi jógee dinañ am yaakaar ni di nga am ngërëm bi nga xamante ni moom nga doon wut fii nii. Soxna Marème, xam naa damay dellu si waat si yow, am beneen question boo xamante ni bëgg naa la kaa laaj, mooy maanaam ku ne xam na ni fii Europe du ñàkk maanaam soxna yi nga xamante ni dañ fiy nekk dinañ fi am seen i yeneen xarit yoo xamante ni si beneen xeet la ñuy nekk, soit ñu doon tubaab wala ba tamit du ñu doon ay musulman. Ñooñu nga xamante ni dañ fee war a ñëw, maanaam lan nga leen di dénk bu ñuy ñëw di ànd ak seen xarit yi ñu mën a comporté woo noonu?
Waaw sëñ Fallou, wax nga point bu am solo. Ñi nga xam ne ni dañuy ñëw fii war a ànd ak seeni xarit, moo xam muy tubaab wala leneen lu mën doon, ñu ngi leen di ñaan rek ñu fàttali leen ne bërëb bi ñu jëm nekkul bërëbu fowukaay, bërëb bu ñuy jaamu jee Yàlla la ci solin ak si comportement. Nañ leen ko waxaale bu baax a baax, bàyyi loo leen ko xel, ñu sol ay yére yoo xam ne ni dina méngoo barab bi comme ni ko sëñ bi bëggee woon, muy lu jot te yiw. Ba bu ñëwee ñu wax leen ñu ànd ak yar te xam ne bis bi ñëwuñu fi pour waxtaan si wala ñëw fi pour def leneen loo xam ne nii rek bokkut ak li nga xam ne nii bu ñuy ñibbi dañ ci jëlee leneen loo xam ne nii Yàlla gërëmu ko.
Jërëjëf soxna Marème ci leeral yu ama am solo yooyu noonu. Xam naa képp koo xamante ni jëloon nga décision booy ñëw indaale sa xarit, nga fexe ba sàmmonteeg loolu nga xamante ni waa commission culturelle jël nañ ci matuwaay yooyu noonu. Te tamit ñuy ñaan képp koo xamante ni am nga xarit buy ñëw nga indaale ko, tax dina leen permettre ñoom aussi ñu mën a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ak tamit ñu mën a xam ne Cheikh Ahmadou Bamba du pour murid yi donc pour l'islam bi yëpp la, macha Allah. Xam naa damay delluwaat ci soxna Mously. Beneen laaj bi ma lay laaj mooy maanaam commission culturelle nga xamante ni yéen la dénk lu jëm ci wàllum jàngum alxuraan bi ak jàngum xasida gi. Li ma bëggoon a xam mooy maanaam ndax da ngeen kaa def ay groupe nga xamante ni kii dafay nekk suba gi, ñu yor ngoon gi, wala boog benn groupe la boo xamante ni mooy saytu journée bi yëpp?
Waaw, loolu nag moom xam naa dañuy xaar waa ñi nga xam ne ñoo jiite commission culturelle rek, incha Allah bis boobu lépp loo xam ne ndigal bi jox nañ ko ne noonu la ñu organisé woo jàng mi ak yooyu rek, incha Allah noonu lañ koy wéyee incha Allah.
Macha Allah, kon loolu leer na nañ. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax ci seen disponibilité. Xam naa kon dañ leen di bàyyi ngeen tàggatoo. Soxna Marème, lan mooy si dernier kàddu?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ñoo ngi sant bu baax di am mbégte ci jàllale kàddu yi nga xam ne nii waroon nañ ko jàllale te am nañ ci ndigal. Di wax ñoo ngi invité ñëpp nag ci bis bi ci daay jeudi incha Allah, màggalu sëñ Tuubaa bi, ñëpp ñëw ñu fas yéene sant lu sëñ Tuubaa borom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu màggal, sëñ bi nangul ñu suñu màggal.
Jërëjëf soxna Marème. Soxna Mously, lan ngay tàggatoo?
Waaw sëñ Fall, ñu leen di santaat bu baax a baax a baax, tey woowaat soxna yi rek bu baax a baax a baax. Képp ku ñëw si daayira bi daal, ñu ngi lay ñaan bu baax rek soo ñëwee nga jàpp si durus bi, si alxuraan ak si kurus yi yëpp rek, di ñaan suñu borom defal ñu sax lépp loo xam ne ñu ngi ko si sàkk, te nangul ñu suñu màggal, ñu fekkee koy at yu bare bare si barke Cheikh Khadim.
Macha Allah soxna Mously, macha Allah soxna Marème, ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni def ngeen ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant ci seen disponibilité bi ngeen xamante ni may ngeen ñu si. Di leen jox dig daje suba incha Allah, ñu nar fee dalal beneen commission ci sous commission yi ñi leen ko fas yéenee jàppee ba màggal gi yegg si incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di leen jaajëfal, di sant bu baax a baax équipe technique bi nga xamante ni jëwri Pape Moussa moo ko jiite. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.